Waaw, jërëjëf mbokku internetu Baol Times, comme niñ ko ñëpp doon xaare tey jii, annoncé nañ leen ko bi nga xamante ni xalif bi recevoir woon na ki nga xamante ni mooy leader Pastef du Ousmane Sonko. Vidéo yi war nañ leen ko ngeen xool. Waaye tey jii nag, li nga xamante ni mooy yendoom bi ci biir Touba, gannaaw bi nga xamante ni meeting ba mujjuta am, moom lañ leen di dikkalaatal ci lépp. Ousmane Sonko nag, ba mu agsee, bañ ko recevoir ba pare, def na li nga xamante ni mooy dem na ci jumaa ji, julli li nga xamante ni mooy julli ko àjjuma gi. Mooy loolu ngeen di gis noonu, yéen a gis image yi. Waaye julli gi bi mu jeexee, sëñ Mountakha bi mu génnee ak sëñ Bassirou Mbacké, yéen a gis mbooloo mi yëpp dañoo topp, ñëpp a ngi noonu di yóbbu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Mu doon mbir moo xamante ni Touba, yaakaar naa ne ci wàllum politique kenn musu fee gis lu mel nii.
Am na benn ku ma sëriñ kii doon Tafa Ndiaye, le responsable, seen responsable. Ah, ça va. Non, am na ku mu ne mu xam ma nan, xaw ma lan la wax moo def boo ko jégoon ah moom moo ko lijjanti. Ah, ça va, naka tey?
Ñaar rek la.
Ah non, man de daa waaj, man nag mooy dem am ku muy seet.
Ousmane Sonko bi mu paree ci Jumaa jooju noonu nit ñi topp ko, dar ko, di ko yuuxu. Ci la génnee dem jannatu seeti koo xamante ne nii maanaam kilifa la ci, responsable la nekk ci Pastef, mu saafonteeg moom. Bi mu génnaatee nag la war a dëgmal li nga xamante ne moo di Mbàkke. Waaye dem Mbàkke boobu jafe-jafe yu bëri moo ci am, ndaxte ci la sécurité bi maanaam barricade yoon wi yëpp, amul fenn foo xamante mën na fee jaar. Waaye bañ demee fa la di Mbàkke nag, maanaam coow la fa la tàmbalee. Yéen a ngi gis lacrymogène yaa ngi tàkk, policiers yi ak ndaw yi ñu ngi jàmbaarloo. Image yaa ngi noonu, ngeen seetal ko seen bopp. Ousmane Sonko ba léegi nekk ci biir Mbàkke, àgg ci li nga xamante ni mooy Baye Fall ga, bëgg a xool liggéeyu Baye Fall yi. Waaye tamit foofu mu nekk nii fi mu ne nii ba léegi dañ ko cee tëj. Heure bi booy xool jege na 20 heures, ba léegi Ousmane Sonko génnagul foofu parce que sécurité baa nga fa, ñoo ngi ko tëj, xamaguñ nan la ñuy génnee.
Ndax foule bi fi ñëwoon, ndax foule bi dañ doon débarquer pour jóge fii pour dem ci terrain ba fekk di Ousmane Sonko. Waaye gars yi dañoo dagaal ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom ci tali bi. Waaw, léegi su la foule bi tasee, gars yi tas, delluwaat ci siège Pastef ba. Waaw, fi mu nekk nii gendarme yaa ngi nii di ñëwaat, nekkat en groupe di ñëwaat ndànk-ndànk. Mais xale yi duggaat nañ, xale yi duggaat nañ seen ruq-ruqaan, nekk seen liggéey. Mais soo gisee ni gendarme yaa ngi di ñëwaat, du wuy si, du xoolaat, duggaat ci ruq-ruqaan, ndax ñoom ba léegi bàyyeeguñ, ba léegi bàyyeeguñ, ba léegi gaa yi force de l'ordre ñu ngi ñëw en masse, ñu ngi ñëw en masse, waaw, ñu ngi ñëw en masse. Léegi man nen da laa mën a def, nekk seen ginnaaw kese laa mën a def, waaw, nekk seen ginnaaw laa mën a def. Sa xale yi gisoo gaa équipe baa ngi ñëw, benn équipe baa ngi nii, benn équipe bi détaché wu na rek ñëw à côté nii. Lii moom amagum fii arara. Mais soo xoolee ne gisoo fee ci côté bi ginnaaw station bi dafa am ay boy yu fa nekk di sànni xeer. Léegi man lan la mën a def muy gars yi arrêté yi. Mais ñun lu ñu leen mën a xamal daal, ñu liggéey bi métti na lool, waaye nag lii mooy mission bi. Waaw, mais daal li ma la mën a xamal fi nekk nii, waaw, yëngu na lool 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 lool. Waaw, fii yëngu na lool. Soo xoolee xale yaa ngi ne, xale yaa ngi ne. Allahu akbar, la ilaha illallah.
Fii ñu taxaw wóorul de, day Bécaye avancé. Ousmane, Ousmane, fi ñu ne wóorul de yow Bécaye. Demal, xam naa li ma wax, fii wóorul.
Ousmane, ñu dem, Ousmane, Ousmane, ñu dem, ñu dem. Boo gisee baax nga jox ko caabi.
Jéggi na dayoo lool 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 lool. Mu ngi nii, Mbàkke tey moom mosuñu dund lii, waaye dund nañ ko, dund nañ ko. Voilà, gis nga taal yi metti. Voilà, ñu ngi nii dund ko. Voilà, mu ngi nii metti na fii ku xam ni daan xumbee tey mu mel nii. Donc mu wane ne manifestation yi jéggi na dayoo lool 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 lool.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee, yaakaar naa ne seetaan ngeen visite bi noonu, mais finalement foofu nga xamante ne mooy Baye Fall ga, Sonko génn na fa. Gannaaw bi nga xamante ni jox nañ ko yëre Baye Fall, solal ko mbaxana Baye Fall, Sonko génn na, maanaam taxaw ci otoom, jàkkaarloog ñi nga xamante ni mooy askan wi. Askan wi di ko yooxu "Sonko, Sonko". Waaye gannaaw bi nga xamante ni dem nañ ba léegi nii, li ñu nemmeeku Touba mooy fi mu ne ay yàq-yàq, lu mel ni Sonatel ba, lu mel ni yenn station yi ñoo ngi koy commencé di attaqué.
Bi nga xamante ne mooy dicter le rythme de la politique sénégalaise. Pro est sorti! Pro est sorti! Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, exceptionnel, exceptionnel. Makela, Makela, le festival.